Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 9 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru novembre ci atum 2001. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taam mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal ñagas-ñagas yi nekk sunu diggante. Allahumma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Xadiisu bis bi: yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom bind na dogali bindeef yi njëkk muy bind asamaan ak suuf ci 50,000 at, te fekk booba aras ma nga ca kaw ndox ma. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kataba allahu maqaadira alxalaa'iqi qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana wa arshuhu ala almaa. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 10 simili ak 8, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 10 simili ak 8, timis 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, gee 7 waxtu wu tegal 40 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 5 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.